Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dal na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal niki démb yenn ci ay ministre doon nañu janoo ak tas xabaar yi, doon wax ci lu jëm ci rapport Cour des comptes bi. Ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi di Ousmane Diagne niki démb daan nay wax ne rapport Cour des comptes bi li mu wane ci ay njombe daan nay jéggi dayoo, njombe yoo xam ne njombe yu doy waar la, waaye nag mbooleem ñi nga xam ne laale nañu ci yoon dina def liggéeyam. Rapport bi nag li nga xam ne feeñal na ko mooy lu jëm ci wàllum détournement deniers publics, maanaam luubal alalu réew mi, lu jëm ci wàllum wuruc, wàllum escroquerie, lu jëm ci wàllum blanchiment d'argent, seetal xaalis bu salté, ak lu jëm ci wàllum enrichissement illicite, am teraanga ju lewul. Lii lépp bokk na ci li nga xam ne rapport bi wane na ko. Ministre Ousmane Diagne jàpp na lii nag ay ñaawteef la yoo xam ne war nañu si ubbi ay enquêtes yoo xam ne enquêtes yu leer lay doon, waaye tamit ay enquêtes yoo xam ne enquêtes yu xóot la. Ñi nga xam ne nag nekkoon nañu fi ay jamono ay ministre, bu ñu ci laalee yoon dina leen topp. Ñi nga xam ne tamit ay jamono nekkoon nañu fi ay directeur, bu ñu ci laalee yoon dina leen topp. Waaye tamit ñi nga xam ne ay comptable ba ci ay gestionnaire, ñii ñëpp ku ci laale yoon dina def liggéeyam. Macky Sall mi fi nekkoon njiitu réewum Sénégal, ndax moom mën nañu ko toppee ci lu jëm ci wàllum haute trahison? Ministre Ousmane Diagne daan nay wax ne rapport Cour des comptes bi wanewul lu jëm ci wàllum haute trahison, waaye nag ci enquête la ñu nekk, te enquête bi mën nañoo dem ba ci biir gis ci loo xamante ni sax fooguñu ko woon, maanaam amul lenn loo xam ne jamono ji mën nañu ko dàq. Waaye nag li am ba des sall, enquête moom dinañu ko ci amal, te enquête biñ ci amal enquête bu xóot lay doon. Yéen kay gi de Le Quotidien, ministre bi ñu dénk wàllu finance di Cheikh Diba daan nay wax ne jamono ji taxaw nañu ngir nag indi ay correction, maanaam indi ay jubbanti ci mbir mi, amal ay réforme yoo xam ne réforme yu gaaw lay doon. Ba pare nag lépp loo xam ne génn na ci xaalisu réew mi ñu daal di koy leeral, maanaam ñu daal di koy justifier fu dërëm dugg. Moom Cheikh Diba daan nay confirmer rapport bi nga xam ne Cour des comptes daan na koy fësal. Yéen kay gi di Vox Populi, ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi daan nay wax ne ñi nga xam ne laale nañu ci rapport Cour des comptes bi dinañu wër ba xam kan ak kan la, ñu jël ay daan lal ko ci sa ndodd. Haute cour de justice ma ngi fi ak pôle judiciaire financier, ñi ci war a àtte ñëpp dinañu leen ci àtte. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy dañu xibaar naan ñu Macky Sall ak ñi mu àndaloon jamono ji nag maanaam justice bi teg na leen bët. Yéen kay gi de L'Info xëy dañu xibaar naa ñu nag ñoo ngi jëm ci topp ñi nga xam ne ay jamono nekkoon nañu fi ay directeur général ak ay ancien ministre. Yéen kay gi de Rewmi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu APR ni ki démb ñoom tim doon nañu janoo ak taskatu xabaar yi, weddi nañu rapport Cour des comptes bi. Nee nañu rapport Cour des comptes bi amul benn yoon boo xam ne wax na ci lu jëm ci wàllum détournement wala wàllum sanction, maanaam wàllum daan wala ñu ubbi information judiciaire. Enquête yéen kay ñi nga xam ne nag ñooy waa APR, ñoom nag nee nañu rapport bi dafa ci am loo xam ne ñoom mënuñu ko nangu te ñoo ngi koy ñaawloo, ndax dafa am loo xam ne waroon na ci am, mooy principe contradictoire, maanaam bu ñu la tuumalee nga indi ci sa tontu te loolee amu ci. Pape Malick Ndour nag moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko jamono ji mooy def ay manipulation ngir nag lëndëmal xelu askan wi, ngir nag mën a làq lajjite gi nga xam ne nguur gu bees gi lajj nañu ko. APR jamono ji ñoom nee nañu mbir mi mbirum politique la. Walf Fadjri yéen kay waa APR nee nañu ay nit ñoo jóg bëgg a yàq seen der te ñoom nee nañu duñu ko nangoo. Abdou Mbaye ci biir journal bii di Walf Fadjri daan nay wax ne lii nga xamante ni rapport Cour des comptes bi wane na ko, loolee nag du ak càcc, maanaam weesu na ak càcc, destruction la, maanaam taxaw yàq am réew ci ay nit ñoo xam ne dañu cee lëngoo, maanaam dañu koo nas, dañu ko organiser ngir nërmeelal am réew. Waaye nag li ñu sàkko mooy ay daan yoo xam ne daan yu diis a diis. Thierno Alassane Sall moom nee na administration bu Sénégal jamono ji mën nañoo wax ne dafa na sax. Moom Thierno daan nay wax tamit ne rapport Cour des comptes bi li nga xam ne wane na ko daan nay jéggi dayoo, nañu jël ay daan yoo xam ne daan yu diis la lal ko ci ndoddul ñi nga xam ne ñoo def googu la ñawteef. Yéen kay gi nag nee na ñoom Birahim Seck ñoom nag li ñuy sàkko mooy nguurug Sénégal jamono ji fexe ba identifier ba xam ñi nga xam ne ñoo ci laale ngir ñu mën a jël ay daan daal di koy lal ci seenu ndodd. Yéen kay gi de Le Quotidien, L'Observateur, Rewmi Quotidien ñu xëy dañu xibaar naan ñu Farba Ngom ni ki démb ma ngi woon ci pôle judiciaire financier, waaye nag dañu ko bàyyi mu ñibbee, dina wuy ji waat 27 ci weeru février. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ni ki démb nag ci bureau procureur financier bi Farba Ngom amul benn yoon boo xam ne jël na kàddu. Ñi nga xam ne ñooy attekat yi ak avocat Farba Ngom yi ñoom ñoo doon wax ci dossier bi. Tahirou Sarr li ñu koy toppee lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs, maanaam lëngoo di def ay ñaawteef, wàllum escroquerie, wàllum blanchiment de capitaux. Tahirou Sarr nag moom jamono ji moom la ñu njortu ne mooy acteur principal scandale njombe gi nga xam ne jamono ji ñoo ngi ko ci tudd ci rapportu CENTIF bi. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom nag le 27 février lay Wuy jiwaat, waaye nag soo xefee du neex ci moom, ndax mën nañu ko inculpé, mën nañu ko joxar bi baaraamu tuuma. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Tahirou Sarr nag moom niki démb ginnaaw digg bëccëgee la wuy ji woon pôle judiciaire financier bi, moomu ko avocat rek ñoo àndoon. Lu toll ci 10 ci minute la Tahirou Sarr def ci bureau procureur financier bi. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu procureur bi nag moom li muy sàkku mooy ñu ubbi ci information judiciaire parquet financier bi, maanaam procureur financier bi jamono ci li muy sàkko moo ñu mandat dépôt Tahirou Sarr, mandat dépôt ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Loole moo tax journal bi di Sud Quotidien nee na le 27 février bu Farba Ngom delloo mën naa bañ a neex ci moom, le 28 février bu Tahirou Sarr delloo mën naa bañ a neex ci moom. Junj doy na borom moom xel. Yéen kaay gi di Évidence xëy duñu xibaar nañu tey ji ci àjjuma ji, tey ji la màggalug Daaru Muxti, wala ñu ne màggalug borom daaru. Taalibe murid yi jamono ji Daaru Muxti moo nekk sele bi yoon. Tey jii sax la ñuy ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi nga xam ne moo fi bàyyi ko fan yi nga xam ne moom la ñu génn. Xalifa bu yees bi di Serigne Khalid Mbacké, réew mi jamono ji soxla na ay ñaan. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu président Mbagnick Diop, njiitul MEDES, njiitul groupe Promo Consulting, comme ni mu koy defee an mu jota, jamono ji ma ngi ci Makka ak ci Médina ngir nag amal fa ay umra, ngir nag mën a ñaanal réew mi di Sénégal, ndax réew mi soxla na ay ñaana. Yéen kaay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu étudiant bi nga xam ne moom la ñu doon laam-laamee ba xam dafa xaru wala xaruwul ca université Gaston Berger. L'As yéen kaay nee na autopsie bi nag li mu wane mooy étudiant bi di Matar Diagne dafa xaru.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.